Ba Yankee Stadium ñu soog a taxalikoo. Aha, as I told you, inshallah rabbi. Mia, loo def ba ñu arrêté la, ba ñu takkal la lami? Mia, lan lañ def? Mia Guissé a été arrêté par la police. She's a convict, convict, convict. Why is she a convict? Gan ngal lu baax.
Elle est là.
Mia, li ngay gan nga lan la? Mia, li ngay gan nga lan la?
Le voici, l'enfant chéri de Tambacounda. Le voici la Guine. Le voici la bête de scène, le tsunami de la musique sénégalaise.
Waaw, Kamb ga, waaw.
Pare ngeen. Ayta. Borom kuréel bu baax bi. Est-ce que pare ngeen? Na koor yi tàkk si doom yaa ngi yéen. Na koor yi tàkk si doom yaa ngi yéen.
Mia Guissé a été arrêté par la police. Mia, loo def bañ jàpp la? Mia, li ngay gan nga lan la? Ba jàmm la?
Le voici, le corps yi tàkk ba seen. Tambacounda, est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? La voici, la star, l'enfant d'or, l'enfant chéri de Tambacounda, qui fait la fierté du Sénégal oriental, la bête de scène, la cure, le tsunami de la musique sénégalaise, je veux nommer Unité nationale et internationale. Mia Guissé! C'est Mia Guissé! Hakuna Matata. Mia Guissé, Hakuna Matata.
Nañ taal torche yi, torche yi, torche yi.
Na koor yi tàkk.
Na torche yi tàkk.
Bu baax. Na lépp jóg.
Waa VIP, nañ taal torche yi.
Waa VIP. Na koor yi jóg. Waa VIP. Waa tribune, kontaan naa si yéen. Tali lamp yi. Lamp yi tàkk waay.
Non, PDG, lii rëy na.
Na place yi tàkk waay.
PDG, guichet fermé, lii ba jàmm la? Waaw, this is big.
Na place yi tàkk ca kaw.
Nee naa leen ñoo ko gisandoo. Gannaaw bi ñu tojee New York City, toj Paris, tey ñu ngi fii ci Tambacounda. Mia Eclosion, produced by PDG Arts, nekk label de production boo xam ne mi ngi jàppale toutes les jeunes artistes. PDG Arts di woo artistes comédiens yi, di woo artistes yi nekk ci musique, nañu waajal. PDG Arts, are you ready? Aha, this is the third time for Mia Eclosion. PDG, lii rëy na. Wow, this is beautiful. PDG, this is beautiful. Waa Tamba, yéen a xew, yéen a xew, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
This is big. On a réussi, on a réussi la Paris. PDG, lii ba jàmm la? PDG, mbir yi rax na, affaire yi rax na, rax na. Sama rakk ji, lii ba jàmm la? Foog ñu wàññi leen, foog ñu dugal fii. Téyel sa perruque bi, téyel sa perruque bi bala ñu koo këf. Mais lii ba jàmm la? Ñii ñi ngi gaañu. Ah, sécurité bi, la sécurité na ñëw, na ñëw woo sécurité booy yi, gars yi.
Biir dama bëgg bu ngeen bëggee ku bëgg Mia neel wóor.
Jàll leen, jàll leen. Voilà, may leen ñu jàll, may leen ñu jàll.
Dama bëgg ngeen woon, dama bëgg ngeen woon waa Sénégal fi ñu jot a jaar ñëpp que yéen a gën a tàng ñëpp.
Jàll leen ñu, jàll leen ñu.
Tout le monde, ah, ñu dem.
Jàll leen ñu, dem leen.
Tout le monde.
Waaw, naa ko indi. Dem leen.
Tout le monde, on y va.
Dem leen ngeen ñëw rek.
Dégg ma, dégg ma, dégg ma. Ci kaw, ci kaw, ci kaw. Ci ginnaaw, ñu dem. Waaw, waaw. Xaaral, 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 xaaral. Grand bii laa koy jox, kii. Kii nii, kii. Non, non, bàyyi, defal nànk rek. Xaaral. Monsieur le policier. Waaw, puusal.
Récupéré ko.
Yaa ko moom. Tambacounda, est-ce que ça va? Aha. Aha. Tiitaroo. Te fu ma dem yéen laay ndamoo. Fu ma dem yéen laay ndamoo. Aw ma complexe bi de, 45 degrés fii laa dëkk. Moo tax ñu tàng jër nag di ko wane fépp moo tax ñuy bàyyi xel. Kon yéen aw ma seen fay. Parce que su ma melee nii, su ma taxawee, su ma amee fit, yéen a ma ko may. Su ma toogee bañ a ragal dara, ñu may xoxatal di ma mettital, yéen a nekk sama ginnaaw, moo tax ragaluma dara. Yéen dama bëgg ngeen tàgg seen bopp bu baax a baax. Fii ragal dëkku fi. Léegi son bii nii yéen a ko moom, yéen a ko moom. Parce que seen doomu dëkk dañ koy tuumaal chaque jour, di ko wax lu ñaaw chaque jour, di ko wax loo xamante ne nekk ko. Te fii ay doom yu ay nit yu am jom, am valeur, am personnalité ñoo fi nekk. Liggéey moo ñu booleeg li ñuy def, mais bu dee jom ñoo ko ëpp fii, bu dee valeur ñoo ko ëpp fii, du ñu dox ba gis suñuy ayib si mbedd bi. Te suñu loxo ci kaw nag dañ koy wax ci kaw a kaw. Yes. Fake news yéen a ko moom. Te dama bëgg son bi ñu woy ko ba mu jeex. Est-ce que pare ngeen? Yes. Dama xaw a tàng parce que 45 degré bi moo nekk si man, damay simi benn loxo bi. Saa moo ne sama tàngoor tuuti. Yes. Aïcha, ñu dem.
Wax di bàyyi picc mu ndaw sax mën nañ wax ba May ko mu jàll, may ko mu jàll. Voilà, kaay nii da ngay wiiri rek.
Ku bëgg jàmm foo ma laale xeex ko kii bu mu gàcce ci bañu. Waaw, merci beaucoup. Mais waa Tambacounda ñoo xam teraanga waaye xool leen lii rek. Xool leen lii, merci beaucoup ma chérie. Noo tudd? Khadija. Khadija, kontaan naa trop. Lii maa ngi koy soog a am sur scène.
Waneel photo bi, waneel photo bi.
Jox ma cadeau sur scène.
Khadija, tu as marqué l'histoire.
Waa Tamba, maa kontaan si yéen.
Khadija, tu as marqué l'histoire.
Franchement, kontaan naa trop si yéen.
Khadija, lu nekk ci cadeau bi, waxal.
Bu ngeen ma mënee dimbali.
Badou tàngal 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 chocolat bonbon make up.
Sama retour.
Produit américain. Oh, yaa riis.
Alors.
Yow sama mbokk.